Xamante ni moo di Serigne Moustapha Diaw, bi nga xamante ni lancé naa vidéo sunu mbokk yi di ut ndimbal, ñu nekkoon ci ay tolof tolof yu metti. Bi may laaj Seyduna Muhammad mii toog, maa ngi koy laaj ndax ba nga juddoo ba léegi mosoo gis? Mu ni mosumaa gis. Ma ne ko ndax metti na? Mu ni ma déedéet, mettiwul. Ma ne ko waxal metti na. Mu ni metti na. Ma ne ko ndax tey bëgg nga ñu utal la ay fowukaay, ay mbir yoo xamante ni xale bu toll ci âge bi nga toll ni dana ko soxla ngir ñu mottalee ko, ndax xale yi toll ci yow ñii ñi ngi jàngi, ñii ñi ngi leen di bégal, di leen teral. Lan nga bëgg? Mu ne ma alxuraan. Jëmm ju tedd ñii nag, bi ma woowee téléphone, muy Serigne Moustapha Diaw, ni ma Pape, ma ne ko waaw. Mu ni ma dama xool famille silmaxa yi, ma gis ci kenn koo xamante ni su ma mënoon a jël ñëpp dinaa leen jël, waaye ma bëggoon a jël Seyduna Muhammad ngir jàngal ko alxuraan. Ma ne ko loolu nu mu mën a nekkee? Kii di silmaxa, kii du gis di. Mu ne ma xanaa déggoo ñu naan am na école boo xamante ni ay silmaxa rek ñoo fay jànge ci wàllu nasaraan? Ma ne ko waaw, loolu dégg naa ko. Mu ne ma ci alxuraan la rawee. Dama yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni tey Seyduna Muhammad bi muy jàng alxuraan, képp ku ko dégg laa wax te sa xol bi tor toq yëg-yëg delluwul ci Yàlla, ma xam ni yow doonoo nit. Bi muy jàng alxuraan, même boo xamul aaya bi lu muy tekki, dana sar-sarale sori lool ci sa ruugi. Loolu day jàll jëm, day bëtt jëmm, day sara-sarale dem fu sori. Foofee nag ñun àgg nañ fa. Gàcce ngalaama moom Cheikh Diouf. Imaam Abu Jandal wax na léegi lu am solo. Man daal li may ñaan mooy famille bii na leen ñëpp jàppale te Yàlla rek tax. Ba nu juddoo ba fi ñu toll nii, yalwaan la ñuy dunde. Ba ñu juddoo ba fi ñu toll nii, yalwaan la ñuy dunde. Moom Serigne Moustapha bi ma woowee dani ma kii boo ma ko joxee sëñ Pape ma tàggat ko def ci moom alquran, ndax nii mu toll nii su màggaalee yalwaan moom lay màggataale, ma bëgg mu fees dell ak alquran. Bi mu ko yoreeg léegi matul 2 at, matu ko de. Am na ñu nekk ci daara 5 at, lii Seyduna Muhammad di wax mënuñu ko, te ñu ngeeg seeni bët di gis. Kon nag maa ngi ñaan képp kuy seetaan vidéo bi, man Pape Niang laa wax, danaa déplacé wu en personne, ànd ak sama équipe en personne, ñëw jàkkaarloog Serigne Moustapha, tasaare ko ci àdduna bi wërngal këpp. Képp ku amati doom te nekk ci tund wi wala fu mënti doon, soo ko indalee kuy def ni silmaxa nu muy def kuy gis. Ah man de imaam xam naa dinaa ñëw sax nga jàngal moo ci ba ci kanam.
Billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Ñu ngi ziyaare mboolem ñi ci baas bi ak ñi ci dëkk bi yépp, di ci jiital alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour, waaye di ziyaare mboolem kilifa yi nga xamante ni nag fekk nañ leen fi, di ko jaarale ci Baye Omar ak sëñ Pape Ñaami ak oustaz sunu njaatigi sunu kilifa Abu Jandal. Ñaan Yàlla Yàlla dëgëral te barkeel. Comme ni ma ko waxee rek, noonu rek la demee. Yàlla dogal na xamuñu leen woon ci benn anam, waaye biñ gisee sëñ Pape miy def vidéo yi, kenn ku ci nekk la nga am rek nga mën a maye. Arab day wax ne faaqidu shay'in la yu'tihi, Nit ki mënta maye lu dul lu mu am. Ñu gis ni ginnaaw ñun Yàlla Alxuraan la ñu séddee, moom la ñu am itam, te jàpp ni nu ca waay sonnee rek dana la ca dimbalee noonu. Ñu ne ko kon na nga ñu indil ña jàppandi ca kër ga rek, ñu ñëw ñu nab nabeek ñoom. Bi muy doog a ñëw nag, fan yi njëkk yi xawoon nañ ci am tuuti ak tiis ndax ñeewantal ak jaaxle. Waaye wax dëgg Yàlla, boo fa demee fekk ko ca biir gone ya, moom sax mooy gën a nekk ci gone yi jàmm, ndax ni nga xamante ni noonu la ko gone yëpp xajoo, waaye juru gone itam noonu lañ ko xajoo. Ba dama koy wax ni yow kat da nga ëpp sens ñëpp, ndax kuy ñëw indil sa doom benn paquet bonbon, yow it da lay indiwaaleel. Bu ko defee yow da ngay mujjee ëppale ñëpp nag. Loolu nag tawfeexu suñu borom la. Waaye ma jàpp ni loolu lu mën a nekk la, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dañ koo mës a indil gone, waajur yi ne ko kii de Alxuraan laa bëgg ci moom. Sëriñ bi jël ko jox ko kum ko yaakaar, ne ko kat dama bëgg nga jàngalal ma ko kii. Kooku di ko jàngal ba ndog dal ko ca, mu gaañ ko ci ay bët, gone ga mujjee silmaxa. Bi mu ko indilee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ah man de bi ma la koy jox Alxuraan rek laa yéene woon ci moom, waaye nii nga ko def de ak gàllankoor la goo xam ni jaaxal na ma. Waaye yaakaar naa sama mbokk mee ca Tiwaawan di sëñ Alxaaji Malick Si, bu ma ko yóbbulee la ma bëgg ca moom ci Alxuraan danaa ko ci am. Daal di koy jël boole kook ñam ko booleel, ñu indi ko fii Tiwaawan. Sëñ Alxaaji Malick nekk ca moom di góorgóorlu ba Yàlla may ko kooka man Alxuraan ju rafet. Mu delloo ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko dama bëgg mu delluwaat te lam war a xam ci diine itam mu defal ma ko ci moom, ndax ku def ci moom lii Alxuraan ku ko jox dana def ca moom loolu ca xam-xam. Mu nekkaat ko, mu tarbiyee ko ba wàcce ko, yónneewaat ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko nag ginnaaw yaa man ci moom lii la des sa diggante ak boroomam itam bàyyee naa la ko, mooy na nga ko jox wérdi te tarbiyal ko. Sëñ Alaaji Malik daal di koy jël féetewoo ko. Moo tax bi mu ñëwee am na suñu wëllëre goo xam ni muxaddamu ma Abdoul Aziz Sy la, ku ñuy wax si Issa Touré. Dama ko yóbbu ba ca moom ne ko nag dama bëgg la sëñ Alaaji Malik defoon ca moom nga ñaanal ñu loolu mu am ko ci suñu borom, mu am ko ci Alxuraan. Te itam ñi ngi ciy rafet njort bu baax, ndax programme ba ñu am ca daara ja wax dëgg Yàlla mi ngi koy respecté ci mokkal Alxuraan ji, ci rafetaay gi. Waaye nag ñun du Alxuraan rek moo ñu yitteel, yar gi itam da cee bokk. Ndax dama ko wax bi muy doog a ñëw, bis ba mu fa def ñaareelu bis ba mun ma ustaas damaa bëggoon a di dem ci tali bi di yalwaan. Ma ne ko nag man ci loolu laa la bëgg a génne, ndax jàpp naa ni Yàlla xañ na lay bët, waaye am nag leneen lum la may tawféex. Ndax damaa mës a dugg car rapide ñuy waxtaan, ma am silmaxa bu ma fa tasanteel, moom sax keneen la doon waxtaanal, waxtaanul ak man, waaye nopp amul kubéer. Ma dégg mu ne ko man de ëllëg xaw ma Yàlla lan la may sonalee, waaye yaa fi xool lii moom du ci bokk. Moom muy sant Yàlla ci Yàlla muur gi muur ay bëtam. Loolu nag def ma xaal bu rëy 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 rëy. Moo tax ma ne ko yéene ji ñu am ci yow mooy dem ba ëllëg nga am sa daara bopp joo xam ne kuy silmaxa rek yaa koy jàngal Alxuraan. Te jàpp nañu lu mën a nekk la, di ci sàkku ci ñëpp ñaan ngeen ñaanal ñu ko alxuraanam àgg ba loolu mën a ne. Waaye rafet nañ ci njort te am nañ ci yaakaar gu dëggoo dëgg dëggu. Kon foofu lañ ci sëñ Pape di jéggulu ci gëj gee déggante, du dara, suñu xel saa bu nekk mi ngi ci loo dugg itam ñu ngi lay topp. Waaye nit ki doo ko laaj ba noppi topp ko di ko sonal ak i wootee ka lu mel noonu, ndax bu yàggee rek di nga ko tegaat geneen fitna, ndax day jàpp ni rek fam ginnaaw kii fam nekk waxam moo ko fa dugal, am na lenn lu ko fa war te dara waru la fa. Foo nekk rek ñun nga fa nekkal, dañoo waroon di jël la ñuy am sax di la ko jox, te mi ngi suñu xol itam, kàttan ngaa fa àggul rek, waaye suñu xel ak suñu xol yëpp ak suñu yéene mi ngi ca. Baye Omar itam ñu ngi koy siyaare bu baax, wax dëgg Yàlla dafay ñëw di nemmeeku daara ji yëpp, ak lu muy sori sori ak lu muy ruqi ruqi da koy def. Te bu ñëwee itam lam am mu tuut mu bari da koy jël indi ko ca daara ja, moom ak waa kër gi yëpp, ba sëñ Abu moom itam dañ koy dégg ak waa kër gi yëpp. Kon nag ñu ngi am kontaante boobu di wax nag oustaz moom xam naa ña des ca kër gi dañ koy séddoo rek, ñu jël xaaj, ñu jël xaaj incha allah. Salaamaaleykum.
Ñëpp ku fi teew rek maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal Yàlla, yal na nga gudd fan. Waaye Pape Niang mii ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral ay cëram, ndax kontaan nañ lool ak Ibrahima Diédhiou mii ñu booleeg moom ak ñi muy àndal ñëpp nag, di ko jéggal nag ndax sonaloon nañ ko lool sax, ndax lu mu def ndax barki démb sax man ma vocal naa ko, ma ko wax mun ma fee dikk, loolu lépp ñu ngi koy jéggalu. Waaye nag nit moom motul.
Man da maa ngi ñaanal Moustapha Diaw ma nga xamante ne mu ngi bëgg dugal sama doom bi ci diine. Yal na Yàlla guddal fanam. Sama xol daa sedd lool sax, mënuma wax moom wax dëgg Yàlla, waaye kontaan naa. Waaye bëgg naa nag ñu jàppale ma ngir Yàlla nag ba mën a nekk ci Dakar ba nga xamante ne dinaa mën a faju ba ma wér, ma mën a ñibbisi fii ci Tivaouane, ndax ku ma xool xam na ne wéruma te war naa faju te foofu laa xam. Loolu moom maa ngi koy ñaan képp ku fi teew rek, maa ngi la koy ñaan.
Dafa am loo xam ne léegi wax nañ ko.
Naa ñëw man tam nag wax ay soxla yi rek.
Man tabaarkàlla dama cee am kontaante boo xam ne loolu moom bu ko Yàlla defoon, ma xam ne léegi sama dund man ma waxatuma dara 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 dara. Mooy ñaari xale yu jigéen ñii,
Eyi so maɓe lam maɓe ngar maɓe ngar
bu ñu leen xamaloon seen diine, ma xam ne man moom raw def naa ko abada.
maɓe ɗum maɓe min jii vidéo.
Te képp koo xam ne def na ko itam raw na ci seytaane, man na seytaane ba abadan moom itam. Maa ngi cee sakku di leen ñaanal Yàlla.
Bu ñuy dem léegi yóbbaale leen.
Baye Umar, sëñ Moustapha nee na loolu moom xam naa ni da koy xëccoo imam Abu Jandal, waaye daa mel ni moom comme imam daa dem, waaye moom nee na bu la neexee sax buy dem léegi ànd ak ñoom, loolu jël na ko en charge te dana ci jaamu Yàlla ni mu def ak Seydina Mohamed, fas na ko yéenee def ak njaboot gi ci